Imaamul Qudsi wal Haramayni wa rasul rabbil alamin ay Mamad Lamin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Way ko sopp Yonent bi defal li defal li. Njool Makka yaa leen gën.
Njool Makka yaa leen mën.
Ala Ahmadin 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 min rabbi salawatuhu laqad azumat azumat fi xalqihi barakatuhu laqad شمس الضحى معجزاته
Mu'jizatuhu yonen.
Sang bee ca Madina barahinuhu la tanqadi wa hibatu wa ayatu shuhbun wa anmun wa suhbun. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy nabiyun azimul qadri bil haqqi mursalu yeneen bi yu'allu bi muskaana tiflan.
Nabi.
Sang bee ca Madina falillahi minhu fa huwa a'la wa akmalu yeneen bi aminun li irshadil ibadi habibun bi asraril qulubi munabba.
Njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa leen
نبي بغير الوحي لا يتصرف عفو الجميع وقد يتصرف يمين بإذن الله حين وعرفه بشير نظير مؤثر متعاطف له مدينة لهتلا والحتم الرحمن.
Njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa
leen nabi Yàlla azka ta'abudi yonen bi lima xaaza min fadlin wa faxrin أمعشر من يجله بتودد محمد تعالوا فعندي للنبي
أنا soppe Yonent محمد.
مديح الكثير الحمائلة التي
جزاء المطيع قرين وجنة فدا قول كفار ينن أصابته جنة فما هو إلا ينن من جهنم جنة أعاس به الله الورى ينن فهو مزنة صدى أو جنة تتصور. محوط بحفظ الله في كل هيئة ففي حال علاج وفي نشأة فلما انتاب ثانيا أمي بجرأة أزل رقاب المشركين بوطأة دروعهم من زورها ليست. Njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa leen.
له قدم معلوم في البأس والندى
Sallallahu alayhi wa sallam.
فقد واب الأخلاق واستلم العدا وفي كل خير جملة بلغ المدى بواطن نور ظواهر هدى فلا هدي يخفى ولا نور يخبو.
Njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa leen.
ألم تر أن الله آواه بغار حراء المآمين فلما أديل القرب من وحشة النوى
Sallallahu alayhi wa sallam.
أفقنا به من غمرة الغي والهوى فلا طب مأمون ولا نجح مرجع.
Njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa leen
Mooy xawaa kulla majin lil wara wa jalalatin yonen bi wa jaa bi ayatin mawt kulla xaalin mooy faman shakka fii fa huwa xilfu dalalati Muhammad
def leen ni
Sallallahu alayhi wa sallam.
mooy laaj afil xaqi shakur baada alfi dalalati taqaddama zikru mada dari yuqra.
Njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa leen.
Tamam bi wan wi tabarruka bismi
Alayhi wa sallam.
ولا تهدف في شيء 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 طريقة رسمي فقد قسم المولى مولى مولى خير قسمي ترقين بمقت أسمان يدم إلى سبع اتباقي بجسمي وقد أشرفت أملاكها وتجلت.
Njol Makka
حياة مجد للولا والجلالة وجاء بآيات يلي محت كل قالة فمن شك فيه فهو في الدلالة أفي الحق شك بعد ألف دلالة تحت ما ذكر مدى.
Njol Makka yaa leen gën. Njol Makka yaa leen
Mam bi
moo tax weer wi dugg na, weer wi dugg na, rajab bi, rajab.
Wan wi tabarruka bismi
Bismi bismi
wala taadu fi shay'in
shay'in shay'in
طريقة رسمي
رسمي
فقد قسم المولى لا خير قسمي ترقى
خير قسمي قاين
إلى سبع الطباق بجسمي
إلى سبع جسمي
bu may xotti asamaan yi dem
أسماني
malaaka yaa ngi koy tàccu.
yak koy tàccu قد أشرفت
Wa qad ashrafat amlaakuha wa tajallati taraqaay def leen ni ñu màggal yone fasifi laylata allati تعرفيها على البراق
وتجلت ñu màggal fasif وإسراء
ومن صاحبيه بعد
بعد
تعرف قدره فهذا ينقي للرسالة صدره وهذا بأمر الله
أمر الله
يخدم أمره وسيره جبريل وميكال إسرو ñu dar jant yi fa ahlan bi shamsin bayna badrayn fi jawi
إسرو dar jant shamsin fi jawi
taraqaay njol Makka yaa leen taraqaay yeneen yéen
Makka yaa leen yeneen
Apollo baa ngay langaan
Apollo ngay langaan
altine la
altine la
Umu Haani jigéenu Seydina Ali moo ko invité reer.
Sidna Ali moo ko invité reer
Jibril ni cëpp ni ko sa borooma la invité reer bu dàq bi.
Jibril ni cëpp ni ko sa borom invité reer bu dàq
Xoolal ànd ak 70,000 malaaka.
xool ni malaka Seydi Hadji Malick Mikaayil dar ko ndeyjoor
Seydi Hadji Malick ne Mikaayil dar ko ndeyjoor ànd ak 70,000 malaaka.
ànd ak 70,000 malaka Israfil dar kon càmmoñ ànd ak 70,000 malaka voiture bi nekk ci digg bi Seydi Hadji akrim bi man Jibril xuddaami
Israfil dar kon càmmoñ ànd ak 70,000 malaaka. Voiture bi nekk ci digg bi. Seydi Hadji Malick naan akrim bi man Jibrilu min xudaami Mikaalu Israfilu shamsu ayaami
shamsu ayaami
taraqaay njol Makka yaa leen gën.
jol Makka yaa leen rajo Yàlla
Rajo Yàlla ca topp naan subhaanalladi asre bi abdi laylan.
asere laylan
Serigne Cheikh Seyga Sakho wax na ko léegi fu mu départ minal masjidil harami fu ñu ko jëkk teeroo ilal masjidil aqsa.
wax na ko léegi masjidil harami fu ñu ko jëkk teeroo ilal masjidil aqsa boobu région nan la mel alladi na xawlo lu doon sababu yoon wi
Boobu région nan la mel alladi barakna hawlo lu doonoon sababu yoon wi li réewoo min ayatina ki ko wokkana inno wa samiul basir taraqaaye def leen nii ñu màggal yoon taraqaaye nen yéen Apollo baa ngay langaan mu tong ca Jibril xam naa ñu taxañ ko rek wàcc xoolal baytu laxma tubaab yi naan ko Bethléem fii la Iisaa juddoo taraqaa def leen nii ñu màggal yoon taraqaa yeneen yéen Apollo baa ngay langaan mu tong ca Jibril nis tuut Jibril ni ko wàccal mu ni ko fii mooy fan mu ni ko fii mooy Madiyana fii la yonent Yàlla Shuaybu dëkkoon wa ilaa Madiyana axaahum Shuayban taraqaa def leen nii ñu màggal yonen taraqaa yeneen yéen beneen Apollo ngay langaan mu tong ca Jibril nis tuut mu ni ko wàccal mu ni ko fii mooy baytu masjidul aqsa Jérusalem ango mu jiite yonent yi julli ga.
ayatina ñool basir ñu màggal yoon yeneen Apollo ngay langaan mu tënk ca Jibril xam naa ñu taxañ ko rek xoolal baytul laxm tubaab ko Bethléem fii la Isa juddoo def leen nii ñu màggal yoon yeneen Apollo ngay langaan mu toog ca Jibril nu ko wàccal ko fii mooy fan ko fii mooy Madiyana fii la yonent Yàlla Shuaybu dëkkoon wa ila Madiyana Shuayban def leen nii ñu màggal yoon yeneen Apollo ngay langaan mu toog ca Jibril fii mooy Masjidul Aqsa Jérusalem ango julli ga Sëriñ Babacar ne jëlele naa sàppeen yonent yi kenn manqué
Sëriñ Babacar ne jëlale naa sàppeem yi yonent yi kenn manquéwul qaddama woo jamiul الأنبياء والرسل في رضاك الأتقياء.
Latqiyaay turi jama turi jamin tibaqi.
دري جما دري جميل تباقي
Nañu may sëriñ bi, jaabante bi dafa bari.
Waaw, ne ñu may sëriñ bi rek toog lay bëgg a jël ka pakkaar bi, bu noppee ñu ziar ko rek. Ku ko ziar xol rek baax na.
Na ñépp toog.
5 heures lañ ma wax ma jox ko. Duri jama duri jamin tibaqi lahu wa yaxruj ila al afaqi.
Tibaqi Afaqi
Samaam ne araawu rabbul arsh maa yardaahu kaza min al anwaari maa yaxshaahu.
Rabbul arsh ma yardaahu anwaari Yaxshaahu.
Ki ko woon rabbi rasuluka nabil ummiyu salli alayhi shafiul mardiyu.
Bil ummi Mardiyu.
Kër soose kii ngeen tantal hudan bashiru wa mubashiru nadir.
Bashir
Serigne Bachir sa turandoo ngoog.
Sa turandoo.
Hudan bashirun wa mubashirun nadir wa tahirun mutahhirun badrun munir.
Bashir Nabi Mutahhirun Badrun munir.
Kii ngeen tantal yaasinu taaga xaashirun wa aqibu wa muqtafin munjin wa najmun saaqibu.
Taaga wa aqibu Najmun saqib.
Taraqaaye def leen nii ñu màggal Taraqaaye leen yéeg Appala baa ngay langaan Mu tànc ak Jibril Nis tuut mu fëgg asamaanu benneel.
Ñu màggale. Yeneen yéeg. Ngay langaan. Ca Jibril. Samaanu benneel.
Ñu ni kooku kan la?
Kooku kan la?
Mu ni mën a Jibril.
Mën a Jibril.
Ñu ni kookoo àndal.
Koo ànd.
Sa biir mi foor na.
Mi foor.
Baaja nga asamaan yi. Mu ni sayyidu saalihiin.
Saalihiin.
Kooku mooy sayyiduna Muhammad Rasulullah.
Rasulullah.
Ñu ni est-ce que waay ni kàccit ubbi Adama ngi taxaw ak i malakaam.
Est-ce que ni kàccit. Adama ngi taxaw. Ki malaka.
Ñu teeru ko.
Ñu teeru ko.
Musigal ko.
Musigal ko.
Rëkkal ko junni asamaan.
Asamaan.
Nabi sant leen gërëm leen.
Gërëm leen.
Taraqaa def leen nii ñu màggal yonent.
Ñu màggal.
Seydi Hadji Malick ne bi aadamin marra Isa Yusufin wa xanooxin thumma Haaruna Muusa wal abi rahimi.
Bi aadamin. Marra Isa. Wa xanooxin. Haaruna Muusa. Abi rahim.
Ne asamaanu ñaareel Isa ko teeru.
Asamaanu ñaareel. Isa ko teeru.
Asamaanu ñetteel Yuusufa ko teeru.
Asamaanu ñett. Yusufa ko teeru.
Asamaanu ñeenteel Idrisa ko teeru.
Asamaanu ñeenteel. Idrisa ko teeru.
Asamaanu juróomeel Haaruna ko teeru.
Asamaanu juróom. Haaruna ko teeru.
Asamaanu juróom benneel Muusa ko teeru.
Juróom benn. Muusa ko teeru.
Asamaanu juróom ñaareel Yonent Yàlla Ibrahima ko teeru.
Juróom ñaareel. Ibrahima ko teeru.
Taraqaa def leen nii ñu màggal yoon Taraqaa yeneen yëg na beneen appaloo ngay langaan Mu tënk ci ak Jibril nis tuut xoolal Yàlla yónnee ko raf-raf Mu dem sidratul muntaha.
Ñu màggal. Yeneen yéeg. Ngay langaan. Ca Jibril. Nis ko raf.
Samaam ne alal buraaqi sara fil muntaha lawmo jaa al xilaafu faraji julla kutbi ne foofa gis naa sama deret Ni muy dawee sama yaram.
Sara. Alxilaaf. Faraji. Naa sama der. Dawe sama yaram.
Sama sitiit Ni mu dekk ci sama yaram.
Sama siti. Ci sama yaram.
Ne baatu Aboubacar gi nga ma xoolal mu naan qif yaa Muhammad Inna rabbaka yusalli.
Abubakar Muhammad.
Ne borom bi naan ma utnu minni yaa Muhammad.
Muhammad.
Waaye ba mu yegsee sa baay ne Yàlla neewu ko sumil say dàll.
Waaye ba mu yegsee. Sa baay ne. Sumil say
Te nee na dañu woon Moussa sumil say dàll.
Sumil say Dàll ya mu soloon.
Ndax dàll ya mu soloon Ne deru mbaam lañu ko liggéeyee te kenn sebeju ko.
Kenn sebeju.
Xoolal ndeysaan.
Xoolal ndeysaan.
Ne fii samaam naan surtul habib alladi dana al habiba lam alladi walam ya'mur bihi xul'atan fi hadratillahi attahiyatu lillah الزكية لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله تعالى وبركاته.
Samaam Habib alladi xul'atan
Yonent bi ni السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Ne Jibril nekk ca sidratul muntaha Ànd ak malaaka yi naan Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sidratul muntaha. Ak malaaka yi. Illallah. Sharika Wa rasuluhu.
Ne mu jox ko 50 julli ya Mu koy wàññilu Ba ci.
Julli. Mu koy wàññi.
Ci juróom mu ne ko rus naa dellu. Sa maam ne juróom yooyu ku ko sellal am yoolu 50 ya. Xoolal ndeysaan, wa tilka xamsu faridaati yakunu laa thawaabu xamsiina fi ixlaasi muxtadimi. Kon fa yaa rabbana fi ardihi wa samaa'ihi amitna ala tasdiqihi fi shifaihi fa inna wa dhul ashwaqi ya bidai yashqu alayna al-aysh إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا.